Moo tax Pap, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësul nangu ku toog ci péncam di tudd ayibu nit.
Sallallahu alayhi wa sallam. Te dañ cee gaaw léegi.
Waaw, yonent bi Pap, mbaaxam àggoon na ci daan na waxtaan ak saxaaba yi ni leen: yéen ñi fekke démb, bu leen tudd démb bay blessé ñi nga xam ni seen maam ñoo ma defoon lu ñaaw démb.
Xanaa booba tang amul woon ku représenté Sénégal ci waxtaan woowu. Boobu Jomaay demu ca de. Seet naa ko ci JO yi, demul woon ci waxtaan woowu yonent bi amaloon. Amul problème, àggalil.
Da nga wax Pap, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan toog ak xale yu ndaw yi, ñu wër ko ndax cofeel bi nu amoon ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais daf daan avertir saxaaba yi ni leen: lu waxtaan wi neex neex, bu leen fi tudd maamu jàmbur di blessé xale yu ndaw yi. Ndax da ngay tudd benn saay-saay bu mel ni Abu Jahlin, saay-saay bu mu defoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay sëtam toog ci jotaay bi, yonent bi ni mën na am ma blessé ko. Mooy ñaawteef yi may wax ci maamam. Moo tax jotaayam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am yun fa interdit woon, dañ fa interdit woon wax ju ñaaw.
Ni nañ ñu may li ñu xam bëri na. Mag ñi ko fekkee demaguñu. Ñi ñoo bon.
Léegi nag mag ñooñu nag la yonent bi avertiroon ni leen bu kenn tudd seen yu ñaaw bay blessé ñi fi ne.
Ah kay. Waaw.
Alaaji Pap, yégoo ni Sénégal gii koo fi yor journalam yor na sa livre.
Waaye man ma am ay tome, ay tome 1, tome 2, tome 3, man li ma xam. Mbaa bu ma yëgoon sax bañ nee dem naa ma dem, parce que secret yi daf ma xaw a sonal. Mais yàlla xam na ni aw ma droit génne ci benn baat, ndax yàlla bugg ko, yonent bi diglewu ko, te bokk na ci conseil yi imam Shafi'i wax.
Yi mu dénkaane woon Pap.
Ok.
Parce que Pap, nit soo demee ci àddina ba mënatoo garder secret, yëgal ni sa dund nga yëg ak nga ñàkk yëg, yàlla dañ na ci yow. Alaaji Pap, boo demee ba nekk nit koo xam ni koo jub mu noppi.
Am na fi de.
Alaaji Pap, bu fekkee heure bu la nit ñi gisee wokkante, heure boo jubee nit mu noppi, koy waxal ñu ne ko defal attention ci diw. Alaaji Pap, nga dem ba sa jikko yàqu, nga dem ba sa xalaat kenn soxlaatu ko, ndax koo xamal weer ko. Alaaji Pap, bu boobaa nga yëg ak nga ñàkk yëg, sa dund yàqu na. Nit da ngay am jikko yoo xam ni koo jëflanteel du la jéppi. Ba pare am sutura, Alaaji Pap, mën a garder secret, Alaaji Pap, nekk koo xam ni, Alaaji Pap, lépp loo xamal nit ci lu baax da nga koy tudd.
Samba suuna coro nu mbaan sama waa ji.
Waaye loo xamal nit ci lu ñaaw da nga ko koy nëbbal.
Waaw.
Moo taxoon yonent bi wax ni yow mi toog di tudd ay sikku jàmbur, xoolal sa bopp ñaata sikk nga am.
Te kat li ma jaaxal mooy classe googu di wax, ñoom yi ñuy wax ci nit ñi, seen kër yi la feese dell.
Mais Pap, laa tazkur xuyuba naasi, yonent bi nee na bul tudd ayibu nit ñi. Uzkur xuyuba nafsika, nee na tuddal sa ayibu bopp.
Kese.
Am nga lu la doy, bul tudd ayibu nit ñi.
Kenn ku ne sa bopp war na laa doy misaal.
Parce que nee na ku ci nekk rek sa bopp nga war a xalaat, yow yaay kan, lan nga defal yàlla. Defaloo yàlla lu tax nga war a toog di tudd ay sikki nit. Doomu aadama dafay maandu, Alaaji Pap. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Yonent bi nee na bokk na ci liy tax ñu reconnaître sa l'islam mooy nga nekk nit koo xam ni lu sa yoon nekkul da nga cay maandu.
Kon maandu te bokk na ci li tax ñuy reconnaître ni kii ab jullit la.
Maandu, heure boo maandoo jàppal ni considéré nañ la comme jullit, Alaaji Pap. Day.